الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nu ñëwaat ci numéro 1558 bi awnillahi, tollu woon ci wàllu yar ci lislaam. Biñ demee ba gis ni yar bi léegi daa mel ni yaratuñu, dañuy yàq, nuy xool ay sababam. Sabab ba nga xam ni nag moo tax mel ni yaratuñu, mooy danoo tegg yoon wañ nu ñoom maam tegoon, nu daa ca yare, nu daa ca yare. Léegi dañ ko teggi jaar waneen yoon. Mbokk yi, ku jaar yoon bi nga xam ne bi nga ñëwee ba jam ñaajo, yaa ngi jëm Cees, nga jël yoonu Mbuur, fooy àgge? Doo musa àgg Cees kay, romb nga ko, dem nga bu yàgg, yaa ngi ci waneen yoon. Noonu nag lan def yoon wala jaar nu ci wet gi sax de. Waaw, yoon wi sël na, nu bàyyi yoonu Cees jël yoonu Mbuur, te Mbuur ci Cees loon jëman. Biñ demee ba sori lool nag, ñu ni ay am na nun day ndekete yoon wii nu jaar ndekete du yoon woowa. Léeg-léeg nag day fekk nga gëlëm, yow duutoo xàmmee penku ak soowu ak Gànjool ak Bawol. Loolu moo nu dal. Waaye nag Yàlla dimbali na lislaam moom ba saa yu dalee jullit rek, jullit bi moom gëlëmte loolu du ko dal. Moom dina daal di xam ni moo bàyyi yoon wa, béréb sàngam la ko bàyyee. Bu amee yitte yi bëgg faa delluwaat te delluwaat fa, saa borom mën na ko jéggal. Waaye nun yitte jooju lan amul ak bëgg googu ak xam ni sori nañu yoon wa. Ndax lan? Li ñu nu naxe xalantoonu ko, ndekete mbalitum neen la mu jóge ci biti leen ni li juddoo fii. Mbokk yi, nun du nu ay tubaab yu dul jullit, nun du ñu yéefar, nun du ñu ay juif. Mbokk yi, ay jullit lañu, di ay sénégalais, di ay africain, di ay nit yu ñuul, bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon ngën ji xeet. Nit day xam boppam, bokk na ci li tax nga xam sa boroom subhanahu wa taala. Ku réere boppam du xam boroomam. Boo xamee sa bopp, xam ni jaamu Yàlla nga, am nga boroom, lii la la sant te loola gën ci yow, te li la sant lépp mën naa nekk, li la tere lépp mën nga koo bàyyi, ndax lu lay wàññi rek la la tere. Kon day ñëw di la aar. Nga xam ni mooy sa boroom, yonent bi mooy sa yonent alislaam, Alxuraan mooy sa téere, islaam mooy sa diine. Te ñeent laaj yooyu lañ lay laaj, boo ko tontoo ci bàmmeel rek daal di texe. Lii koy yomb na. Léeg-léeg nag bokk na ci sabab yi tax mu mel ni yar amatul, dañ koy yeexe, dañ koy yeexe lool. Boo ne dañ koy yeexe def nag, benn waay ñëw deet, man lay samay doom moom bi ñu commencé xàmmee laa leen tàmbalee yar, waaye gis nga ni ñu mel. Man mii maa leen juddulu ci sama kanam, ma tàmbalee leen a yar. Kenn ki bi ma ko yóbbu daara ja boobu amagul 6 at, kii nangam, kii nangam. Léeg-léeg ca yaay ja lay doon. Dégg ngeen xisa yi ñuy nettali ci nit ku baax kañ indi leen xale bu góor war a dal Alxuraan, mu ne ko yaral ma ko, mu ne ko yeex nga. Mu dem amaat doom, doom ja fer, mu indi ko, ñu ko yaral ma ko, mu ne ko yeex nga ci waxin. Mu amaat doom, xale bi juddu, mu indil ko ko, mu ne ko yeex nga. Mun ko kon léegi kañ la? Mu ne ko nag waaw kay, booy wuti jabar da ngay wuti jabar joo xam ni moom ci boppam dañ ko yar ba mu yaru nag. Xam nga mën nañoo jéem a yar nit te yaru, waaye kii dañ ko yar ba mu yaru. Nga am ndigalu ay waajuram d'accord ci sëy boobu. Mi ngi noonu la ca gën it, yow say waajur d'accord ci. Xale bi bëgg la, nga bëgg ko, waaye bëggoo ko ngir lan? Mooy nekk Miss Sénégal, Moo fi dàq fecc, moo fi dàq toilette, déedéet. Nga ngir lan? Ngir diineem, ngir jikkoom. Xale boobu nga jël ko, bi nga ñëweet, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuloo ko muy sol lu ko neex. Ñu ngi xam ni jigéen la, daa war nëbb ay cëram. Yéen ñaar de, bu ngeen amee doom, doom joojee, yar ko dina yomb lool. Ndax lan? Da nga yar, yaay ji day yar, da nga yar, yaay ji di yar rek. Kon jiwu bu baax boo ko amee, da ngay am suuf su baax. Boo ko jiyee suuf su baax rek, bu tawee rek, bu dara ñoree, yow di nga bokk ci ñu ñorle ala kulli xaalin. Waaw, ñor nag mooy doom ji dem ba tekki. Tekki nag ci lislaam mooy nit koo xam ni du moykatu Yàlla, nit koo xam ni jaamukatu Yàlla la, nit koo xam ni dafa amal jàmm nit ñi, njariñ nit ñi, mucc leen ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Tekki mooy koo xam ni am na imaan, gëm na Yàlla subhaanahu wa taala, doyloo na ko, def na ko muy boroom, di jaamu Yàlla rek. Bu bari lee bu amee, tekki na, tekki na, mbokk yi. Waaw, jëf yu baax, rafetal digganteem ak nit ñi. Waaw, diggam ak boroomam moom waxaale su ko sax faf. Kooku mooy tekki de. Fii nag mën a la wax lu amul, mën a la nar, loo wax man caa génn ba am xaalis siiw, yow yaa tekki. Gis koo xëy la muy liggéey daa araam sax, ni lii moom da caa bëgg yóbbu yaay Màkka. Su ko defee nag, su ko yóbboo Màkka nag, waaw laay, waaw, lii jomb la. Te waa ji li muy liggéey dafa xaraam. Mbokk yi, loolu du tekki, du tekki de. Kon mbokk yi, yar, ku ne war nga cee gis sa bopp ni yow mii de, yar bii ni mu yàqoo, am nga ci responsabilité. Dafa ëppante nag, ndax dañoo tàmbale woon ci responsabilité yi, mi ngi tàmbalee ci waajur, mooy ki jur. Ki jur muy góor ak jigéen, ndey ak baay, ba ca ña leen gën a sori. Léeg-léeg maam moo fi ne, ndax baay génn na àdduna, maam ci wetu ndey wala maam ci wetu baay, ndeysaan. Waaw, yooyu yu mat a bàyyi xel. Léeg-léeg mag ju góor moo fi ne, ndax moom rek moo fi des, waajur yi jóge na fi, ci ñi xale yi ndaw lañu, mooy boroom kër gi. Kenn ku ci nekk kon fa nga féete rek, benn am nga kilifa wala yow kilifa gi rek. Loolu moo nekk Sénégal léegi nag. Sénégal moom loolu xewi na léegi, kilifteef moom, ku xamoon bu njëkk de, yow mën nga ni jeex na, jeex na. Mag mu am ñaari jabar, nekk ak baayam, te du dogal turu doom, doomi boppam laa wax de, waxuma laa nag ay doomam yi war a sëy yi, cër yi ñu leen waral cëral ak yépp, dañ koy déglu ci seen waajur wu mag wa, waajur wu mag wa. Waaw, jigéen ji sëy yi tànn jëkkër ji, duñ ko bàyyi moom dong. Waaw, ñoom sax ñoo jiitu ci tànn ba gis lu baax indil ko ko. Waaye moom joxe cër tax na ba lu sama waajur yi wax rek. Waaw, ndax waajur yi gis nañ lu baax. Waajur yi laa dañ gis nit mu ñëw, ñu ni am na jaay Yàlla bu fanaan ci penc mi de. Timis jot, boroom dëkk ba wala sëriñ ba ni dem leen wool ma ko, ñu woo ko, mu ñëw jox ko mu reer, mu fanaan ak moom bët set. Xam mu xam ni kii boroom Alxuraan la, kii nit ku baax la, mu fexe ba téye ko fa, jël ci aw xeetam daal koy may. Aka bari, aka bari lool. Keneen la ko mos a gis, waaye boroom Alxuraan la, boroom diine la, ndax fanaan na ak moom, laaju na ko, gis nga ko. Aka bari lool ci Sénégal, waaye ak a xew yi, ak a xew yi, ak a xew yi. Waaw, ki nga xam ne moom xamuñ fu mu dëkk, moom li nag, allahu akbar, akbar, allahu akbar. Kon responsabilité yi, mbokk yi, nañ ko jëme. Ku ca tegu ci waajur mooy commerce, mooy ab commerçant. Maa ngi juum sax di ko indi te waraguma ko indi. Moom it day participer ci wàllu yar bi, moom commerçant boobu, ndax état laa bëggoon wax, ndax commerçant boobu ma tudd Xam nga di indi yu bon def ko ci conteneur ñëw di ko jaay, jigéen ñi di ko sol di xawee ko dem ba tàmm nag sol col gu bon googu, col gu yiw gi léegi da leen di gêner. Xam ne bu njëkk moom tailleur yi ñaw ndoket, ñaw marinière, ñaw yëre yoo xam ne yëre yiw. Léegi daanaka tailleur yu bare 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 seen liggéey doxatul, doxatul. Kii indi ay daggit kooku la liggéeyam di dox. Yow am nga responsabilité boo liggéey bu yombal xiyaamee, yow commerçant bi jaay yére yoo xam ni dafa xaraam ci jigéen mu sol ko. Maa la ko wax, maa la ko wax, waaw. Am nga responsabilité, waaw. Léegi nag ki war na seere muy état yooyu yëpp, moom it rawatina na moom, ndax fan yii dégg ngeen kuréel gii nga xam ni noo ngi ci biir muy Ànd Sàmm Jikko Yi, nu def conférence de presse samedi bii ñu weesu, jël loi bi ñu bëgg yóbbu assemblée teg ko ci ay député, ñoom Cheikh Bamba Dièye ñoo ngi koy nuyu baax, waaw, Moustapha Guirassy ñu ngi koy nuyu, Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñëpp, Ousmane Sonko, député yi nga xam ni porté nañu ngir bu ñëwee ñu déposé ko ñoom ngir ñu wote ko. Yaa ngi tàmbalee dégg ay journaliste, xawma ku ñu wax naan Seck Cheikh Yirim, mu ni loi bii de bu ñu ko wotee dina xañ Sénégal ay ndimbal yu daa jógee bitim réew. Te defe naa ni kooku ab jullit la ki wax loolu, ki wax loolu mu yéeme trop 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 trop. Yow bokk na ci defaan góor jigéen mooy lu mel noonu, mooy wax wax juy tax kenn du wote loi boobu. Te nun li nu bëgg, Sëñ Muntaxa wax naa leen ni leen noo ngi kayit yi mu bindal loxol boppam signé. Sëñ Mbay Mansuur ayadallahu ayadahu llahu wa ataala umra, moom it noonu. Xalif général Njaasaan, bu Laayeen, bu Medina Baay, bu Lewna, bu waa Medina Gunaas, waa kër Cheikh Omar Tall, ñu sant di jégal, maanaam fu ngeen foogu rek 45 département yëpp yëpp yëpp. Loolu ab député boo xam ni ab nee nga jullit ngaay, wax dëgg Yàlla, soo ko wotewul sa mbir, Sénégalais war nañoo génn ci yow. Sénégalais nañu am fulla. Képp ku ci participé wul daal, man daal di nga ma jaaxal te di jullit. Xanaa ñi doon ay góor jigéen ba noppi, ñu xam ko wala xamuñu ko, ñooñu rek. Waaye jàpp ni yow lii jóge bitim réew, boo sàgganee ba ñu wote fi ak ngóor jigéen, yow dina metti ci yow. Bu fekkee yow foofu nga toll, yow ba nga faatu rek, waaye sa nekk ci kaw suuf moom, wax dëgg Yàlla, c'est inutile, jaratu ko, jaratu ko, jaratu ko. Yow kenn waratu laa limaale ci nombre de musulmans yi nekk ci kaw suuf. Wallahi, kuy xalaate noonu rek, waaw. Te nit kat dañ koy naw lool, mu nekk grand journaliste, di ab analyste, di am nangam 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 nangam, waaye ngëm Yàlla bu teewee, bu teewee rek da nga naa accam ca kaw ba ci suuf nag. Dëgg dëgg Yàlla, boo demee ci ñuy tudde ay boromi parti, ñuy tudde ay leader, ñuy tudde grand journaliste, ñuy tudde ay sportif, léeg-léeg nit wax ci, bu ngëm Yàlla jotee da nga naa accam. Am ñoo xëy dañuy neutre, dañuy neutre daw res buñ nekkee ci télé yi, ndax lañu gëm ñemewuñ koo wax, ndax internet bi moom mi ngi fi. Moom saa yoo waxee tout c'est l'islam wala nga kii, am ñu dëgg ñu génn daal la koy sabañ. Léeg-léeg sax ñu sabañ la ba fekk ñoo la tooñ, waaye ngëm Yàlla daal mbokk yi, loolu daal bi ma ko déggee bett na ma ci moom lool lool lool. Waaye nag ñun ñëpp noo dëkk Sénégal, xamante nañ bu baax. Kon député yi ñoom noo leen fal teg leen fa ñu doon suñuy ndaw. Ñi ëpp ci ñoom bu ñu lànkee, kon bu affaire bi jàllul, Sénégalais bu ne ëllëg bu ñuy fal député, bis boo ci participer day ba ñu falaat député boobu gàntu woon, wala nga fal député boo xam ne mook boobu ñoom seen ngëm Yàlla Demewul noona, di nga am responsabilité ci diggante ak sa borom. Man nag maa dul fal ku ma xamul moom, musuma koo def te du ma ko def. Waaw, ku ma xamul dégg nii rek defa guma ko de, defa guma ko de. Waaw, ala kulli haalin. Kon noo ngi ñaax nit ñi, di ñaax suñu bopp ci wàllu yar bi ak loi bi nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci député yi. Nit yépp xam ni ñoom ñoo bokk soxla, ndax dañoo am ay doom. Yar moom léegi yar bi yàqu na, bokk na ci la ko gën a yàq mooy wàllu ngóor jigéen gi nga xam ni ñi ko doon bu ñu ko doon doxal ci seen biir rek di dem ak ñoom, ñu xam ni ñii ay góor jigéen lañu, comme ni mu fi amee woon. Danger bi du gaaw ci biir réew mi. Waaye léegi nag état yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo nu sëpp rek, tiiñal lu rek, ni dinañ ko yëkkati ca kaw ba jigéen góor jigéen yi fi nekk am sañ-sañ ni ko Sénégalais bu ne amee, sañu def ay daayiraam, sañu am station, sañu am seen siège di fa dem, sañu am seeni télé di ca defe waxtaane luy doxal seen daayira ak yu mel noonu. Foo loolu lañ bëgg góor jigéen àgg fi, mi ngi noonu. Te loolu nag buñ ko seetaanee ba mu am, ñun ñëppay am toor boo liggéey. Am ñenn nag ñu jóg ñoom lañuy porteel combat bi, kilifa diine yi, kilifa aada yu baax yi, kilifa politique yu baax yi, waajur yu baax yi, ñi nga xam ne ñoom baax nañu. Am na ci biir jàngu bi dem nañ fa, ñoom ñëpp d'accorduñ ci ak góor jigéen law fi. Léegi nag jullit bu doye di lool ba jàpp ni bu ñu góor jigéen yi bu ñu leen fexee ba amuñ fi liberté dinañ ko yëg, ñooñu kenn waxu seen wax. Kon waxtu jot na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, rahmatullahi wa barakaatu, rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.